Tey anamu? Tey anamu? Dem nañu ba, ça veut dire que fexe nañu ba wax saaga ñu jël la yóbbu la police, dafa nekk moyen de promotion politique. Mais ñoom ñoo ko fi indi. Nañ ko assumer. Xam nga, wax naa leen ko, naa leen problème bu gassa gassa bi, li ma ci doon xalaat dëgg-dëgg, dama koy bàyyi mi ngi seen kanam, parce que xale yi ñu ko jàngale dañ la koy rétorquer. Man am na bi may coordonné Y'en a marre, am na nooy waxee ni doo wax. Parce que dañu war a ormal aussi suñu kàddu ci espace public bi. Mais ñoom bi ñu ñëwee soxla nguur, nekk ci opposition bi, ils ont tout autorisé. Saaga yi ñoo ko commencé. Ñàkk ormal doomu aadama yi moo tax dafa urgent. Xëy na yéen seen plateau bi du xaw ma ndax dinañ ci ñox duñ ci wax. Ñun lu ñuy oyee si jàmmi gox yi, ñu delloo si teggin.
Teggin, oui.
Dafa urgent, mais du nii. Yar la.
Alors Fadel, sànq yaa ngi doon wax wàllu morosité économique bu Sénégal. Dañu gis ne sunu notes yi ñu ngi koy dégradé.
Nañu bàyyi ardo quand même.
Waaw, si ñu ngi koy dégradé fu ne note.
Fallou, sinon Fallou, ñoom Fallou ñu dëgg dañuy organiser wu ñoom daal seen kaw.
Dal seen kaw. Alors note Sénégal ñu ngi koy dégradé fu ne. Barki démb dégg nga coowal port, ANSD génnee étude ne affaire bi dafa chuté, trafic bi en tout cas, moo xam ci débarquement wala embarquement. DG ba génn weddi loolu ci benn structure de l'État. Alors est-ce à dire que ni ñun fi ñu jëm en termes de l'économie wala économique fu lëndëm la?
Mais ñu ngi ci digg lëndëm gi, ñu ngi ci digg lëndëm gi. Dañ nekk ci taf yëngal, mais depuis 60 ans saa yi dañu wante dëgg rek lu ñuy woowee économie nii yaayam ne san tekkiwul dara. Sénégalais yi dunduñu. C'est-à-dire que dañ nekk askan boo xam ne Yàlla dimbali nañu ba lu mu métti métti, boo ñu gisee si télé bi, booy sant télé Sénégal yi, da ngay foog ne Sénégal wonderful. Mais ñun ñii ñëpp, kenn ku ci nekk boo demee sa kër, Da ñu ngi koy yëg.
ñu ngi koy yëg dëgg la.
Yéen a ngi koy yëg wala yëgu leen ko?
Bu baax.
Suñ tailleur yi, macha Allah, et cetera, jàmbaar dëgg. D'ailleurs maa ngi ko fàtte, fa laa woon tijjee ni ma solo nii 8 mars a tax, attention.
Ah, tabarkalla.
C'est pour rendre hommage suñu artisan yi. Ñoom Jolof Home ak ñoom Blue Indigo, ñoom Nunu Design. Ñuy defar liggéey yi, femmes yooyu di ñafe. Mais parenthèse bu muy tëj. Pour Del si plus tard.
Bien sûr.
Mais en tout cas, ñi nga xam ne ñi ngi ci atelier yi di liggéey, les jeunes femmes là, ñi nga xam ne ñu ngi ci atelier yi di créer, def ay création, di def mode, di def truc, gisuñ kenn ku jënd. Amuñ commande. État mënoon na ko régler, xool entrepreneur yi fi nekk, moom lan la soxla, mu commandé. État dafa am lu ëpp xaalis, mooy day indi garantie. Banques yi ñu interagir, ñu xool nan lañ koy nëppal, échéance lañ koy def, comme état moom war na am gaz fii ak tant de at, et cetera. Négociation la, xam-xam la, waxtaan la, à condition nga xam dëkk bi dalal ko, pour que l'économie reprenne. Mais instant bi économie bi dem reprendre. Buñ la bëggee gëmloo ne port bi nii na doxut, ça va pas. Soxlawuma ci ay chiffres ANSD. Damay génn ci mbedd mi démb dajeeg benn waay bu waaxu ñëw, waaxu bu tàng ñëw, ndeysaan, sama yaram mu ngi daw parce que maa ngi doon génn dem julli ci timis, yoruma yo génnewuma ak dara quoi. Mu ñëw na ma: "Jàmbaar, man maître maçon laa, du ma ñaan mukk, mais toll naa foo xam ne nii damay génn rek waaxu, ku ma dajeeg ñaan la, parce que ma bàyyi njaboot ci ginnaaw, loo ma jox baax na." Te mu ngi takk brassaaru Pastef.
Ah.
Oui.
Allahumma salli.
Mu ngi ko takk.
Takk na lu seer, du ko jaayaat.
Ça veut dire non, mais yaakaar bi Yaakaar bi tax waa jooju ma dajeeg démb ak ñaata nit taxoon ba foogoon ne bu ñu ñëwee ñoom yëf yi dina soppeeku.
Lu seer lañ ko daan jëndee.
Ñi fi nekk mënuñ ko tas.
Bokk ci conséquences yi nga xamante ne bi ñu arrêté ci Secteur boobu noonu am na lu mu joué ci ñi nga xamante ne moom moo di entrepreneur yooyu, maçon yeeg ñoom seen, ndax da leen laal lu baree bari, muy le secteur BTP.
Alors après na fi am na ñaari question.
Gis nga arrêt bi, ça veut dire que man arrêt en économie, parfois nguur gu bees, chaque fois début bi mun na poussif.
C'est plus de 100 000 emplois perdus, hein, des chiffres ci BTP.
Mun na un début peut être poussif, mais maa ngi leen ñaanal Yàlla ñu génn ci rapidement, parce que ñun ñoo koy yëg, du dëgg. Mais dama leen gisul ñu def li ñu war a def. Dañ fi nekk di xuloo di taxaw. Sénégal mënoo ko aujourd'hui figurer ci international bi. Xam nga man Yàlla dimbali na may génn. Mais xamoo foo koy teg quoi. Sénégal doon leader ay idée, leader ay position, nit ñi topp ko ci. Mais tey jii xamuloo économie bi, xamuloo, on ne sait pas, xamuñu. C'est-à-dire que bu dee Turquie la, ñu ngi taxaw wóoru leen. Bu dee Bangladesh la, ñu ngi taxaw wóoru leen. Bu dee Russie la, ñu ngi taxaw wóoru leen. Bu dee français la, ñu ngi taxaw wóoru leen. Bu dee américain la, ñu ngi taxaw wóoru leen. Bu dee borom alal yi ne ci biir réew mi la, ñu ngi ci kaso gi. Wala ñu ngi leen menacé ba ñu ngi ragal a génne.
Les champions du secteur privé.
Waxuma leen ne bu ñu def reddition des comptes, ah, waxuma leen du ñu def reddition des comptes, mais Nañu xoolaat seen démarche ak naka la ñuy doxale pour que ñu génne réew mi ci morosité bi ñu nekk nii. Il faudra, xam nga, maa ngi wax keroog ci benn émission ne leen démocratie bonus la. Man xam naa si dara, parce que dañuy tabaxee réew démocratie. Ah, démocratie kese dañ koy tabaxee réew. Tey jii Sénégal, laaj ko Ablaye Wade wala nga laaj ko Macky Sall, saa bu ñu defee élection mu jaar yoon normal, di nga gis ne dafay rassurer investisseurs yi ñu indi xaalis. Du dëgg? Parce que dañ naan dëkk bi stable na.
C'est ça.
Dëkk bii boo fi defee sa xaalis du yàqu. Dëkk bi juge yi moom nañ seen bopp parce que askan bi ñooy décider. Parce que power by the people, le pouvoir par le peuple, dafa bokk ci suñu devise, un pouvoir du peuple, pour le peuple et par le peuple, extrêmement important ci démocratie. Léegi pouvoir par le peuple boobu mooy tax nit ñi ne ah, dañoo voté, c'est un pouvoir par le peuple, donc benn nit du ñëw décider ci juge yi, benn nit du ñëw décider ci entreprise yi, benn nit du ñëw décider ci économie bi.
C'est clair.
Bu ko defee nit ñi indi seen alal. Mais lu tax ñun ñu def lu mel ni lu ne wàng, adduna yëpp di tàccu, 54 % jeunesse bi jël le pouvoir ba pare économie bi doxul, y a problème.
Très bien. Alors
Y a problème. Problème boobu nag, il faut que très vite ñoom ñu mun ko saisir, ñu mun ko exfiltrer pour que ñu mun avancer, parce que on ne manque pas d'idées. Sénégal ñàkkut ay idées, Sénégal ñàkkut ay xalaat, Sénégal ñàkkut xam-xam pour génn ci.
Très bien. Alors dinañ ñëwaat léegi ci.
Et puis Sénégal am na président. Am na dëkk yu ko amut. Au moins am suñu institution boobu réglé nañ ko, on a un président, il s'appelle Bassirou Diomaye.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors dinañ ñëwaat léegi ci deuxième partie bi, te boobu Nafi Dieye mooy ubbi, ndax amoon na question mais temps bi moo ñu xoj ci première partie bi. Ma ñëw ci Ahmed. Alors Ahmed, pour reprendre un peu ci sa chronique, alors yow tey da ngay axé sa wax ci justement l'éternel recommencement. Da nga am impression qu'on est en train de vivre toujours la même chose, continuité ak nguur yi fi jàll yëpp, et puis cette loi d'amnistie également. Am na nag boo xamante ne da nga koy wax première partie, beneen bi ñu bàyyi ko deuxième partie.
Kon deuxième partie du ma wax.
Non, deuxième partie da ngay wax yow it ah.
Bàyyi ma wax lépp léegi mu jeex ma wàcc, loolu laa bëgg. Non, merci beaucoup Néné. Vous savez, damay door nag ci Massow Ardo ak Abdoulaye Ndiaye, le chargé de com de Farba. Ba fii may wax ak yow nii, kan moo ma mën a wax lu tax ñu jàpp Abdoulaye Ndiaye? Kan? Parce que je suis le chargé de com de Farba, dañoo jàpp Farba, man maa nekk ci télé yeeg rajo yi di wax, dañ maa war a arrêter aussi. Personne ne comprend. Maintenant pour Ardo aussi, dama gis ne menace bi Abbas Fall def, quelques jours après la ñu commencé waat di arrêté nit ñi, naan dootuñu nangu kenn di saaga Ousmane Sonko. Man li ma leen daan tontu laa leen daan tontu: kenn musu ko fi saaga te ñun duñu nangu mel ni ñoom. Nous sommes des responsables. Tàppetuñ leen saaga, ma leeralaat leen ko. Man ragaluma saaga Ousmane Sonko, mais je suis plus responsable que les Pastefiens. Moo tax du ma saaga, loolu kese la. Mais su fekkee nit bu waxee lu dul dëgg ñu ne ko da ngay fen, loolooy saaga. Non, dinaa leen saaga ba baa nguur gi di jeex. Man laa wax, nañu pare pour jàppaat ñu, parce que ku fi wax lu dul dëgg ñu wax la ko. Nañu wax seeni nit ñuy wax dëgg. Ñun ak ñoom problème boobu la ñu am, ñu fen ñu ne leen da ngeen di fen, loolu lañ tuddee saaga ñoom, alors que ñoom ñoo doon saaga waate, kenn saagaagu leen fi. En tout cas xamaguma benn nit buy toog ci plateau di nekk activiste ou chroniqueur bu saaga waa Pastef, musul am, musuma ko dégg man. Mais wax leen ne waxoo leen dëgg, bu fekkee loolu lañ jàppee ne dañ leen di saaga ñu, man damaa tey. Léegi nag maintenant ñu ñëw ci problème bi nga xam ne moom mooy éternel recommencement bi Fadel wax. Li ma ci neex mooy question bi mu ci dugal, mooy ban système la ñu war a teg pour que loolu jeex, parce que pour man loolu mooy la grande question, parce que ñun ñëpp remarqué nañ ko, ñun ñëpp remarqué nañ. Man dama doon wax au temps de Macky Sonko, le duel, dama doon wax ne man damaa judd ñu may nettali Léopold Sédar Senghor, Mamadou Dia, ma juddu ñu may nettali Abdou Diouf, Ablaye Wade, après ma fekkee Abdou Diouf, Ablaye Wade, après ma fekkee Ablaye Wade, Idrissa Seck, ma fekkee Ablaye Wade, Macky Sall. Mais man lu tax ma war a dofaat xeex yooyu yëpp ma fekkee ñi ci xeexoon amuñu benn gain de cause, dañoo perte? Lu tax man moo tax xeexu kii ñoo doon bokk plateau daan na dégg li may wax, dama ne man du ma nangu nekk dof gis ay nit xeex pour presque les mêmes histoires, amuñu gain de cause, après man may dof fekkaat même genre histoire yooyu, Ousmane Sonko, Macky Sall, may dugg ci xeex bi. C'est-à-dire même étant un homme de média, waroo ñàkk fayda. Ñoom ñu am seen carrière tracé ko, am seeni objectif yoo xamul, parce que yenn yi rek lañ lay wax. Yow nga nekk dof, am sa carrière, ñëw dugg ci combat bi. C'est-à-dire ñi nekkoon ci plateau yëpp, loolu laa leen doon wax. Kii 2021 dama doon toog ci plateau Seneweb, ma ne leen képp ku ci dee da ngay perte. Ñëpp naan ma waroo wax loolu. Ma waat ko benn jour ne leen ku ci dee da ngay perte, parce que bu ñuy toog di la fàtte, parce que taxoo ñuy xeex, yow ñoom ngay xeexal, mais ñoom taxoo ñuy xeex, parce que ñoom seen xeex leneen la.
Yow yaa jàpp ne yow yaa tax ñuy xeex, parce que bu ñu toogee duñ la mës a wax ne xeexaluma la. Dañ lay gëmloo ne non, Sénégal a tax ñuy xeex, dañoo war a xeex pour projet bi, dañoo war a xeex pour lii jeex. C'est pas du tout vrai. Seeni doom jàngewuñ fi, ñu ci bëri double nationalité lañ yor. Loolu laa leen daan wax bu ñuy xeex France. May leen attention, ñiy xeex France nii, seeni doom ay double nationalité lañ yor, française. Bu xeex bi méttee dëgg, fan lañ leen di rawale?